Bépp diine bu teguwul ci siraatal mustaqim rek dafa jeng. Ajuwul nag ci tur bi rafet na wala rafetul, ndax siraatal mustaqim mooy siraatillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Benn yoon, benn yoon moo am buy jëm ci borom bi, amul beneen yoon. Siraatillaahi la Yàlla wax, loolu mooy yoonu Yàlla. Yoon boobu nag nga di ko ñaan Yàlla waxtu wu nekk, saa boo jullee, saa booy ñaan, boo jàngee suuratul fatiha, li ngay ñaan Yàlla mooy ihdina siraatal mustaqim. Yoon boobu dafa war a jaw wuuteeg bépp diine bu lalu ci caaxaan, diine gént, jékki rek daa gént nangam rek, ñu jël gént googu réformer ko mu nekk dëgg, ñu cay jaamu Yàlla. Moo xam ay ñaan yuñ ciy joxe la wala ay mbir yuñ ciy joxe, loolu dañu koy jël delloo ko borom. Léeg-léeg nga gis ay saay-saay, ay caaxaankat yoo xam ni dañuy jël géntu yonent Yàlla Ibrahim bu ko àtteeg géntu ñeneen. Te Ibrahim du nit ku ordinaire, ndax inna Ibrahima kaana umma. Yàlla nee nañu Ibrahim rek peuple la. Ñaareel bi, Yàlla da koo tànn ba pare ne ko moom xanifan musliman, ku jeng wulif lépp lu jeng la. Ibrahim géntam ci doomam la jëmoon. Yaa bunayya inni ara fil manaami anni azbahuka. Géntu yonent dëgg la. Lépp lu mu gént, Yàlla dafa waxeek moom ci côté boobu. Moo tax bi mu ñëw ni doom ji, dama gis ci gént ne dama lay rendi. Doom ji ne ko bàyyi, lu la Yàlla wax defal, da nga fekk ma muñ. Boobu gént kenn du ko ta'wilee géntu caaxaankat yi. Xëy ñëw naan la dama jàkkaarloog yonent beeg, dama gis yonent beeg, mu ne ma nangam, mu ne ma nangam ak loola, dañ ko koy delloo. Lu mu ñu ci jox ci lu jóge ci loola duñu ko jël, ndax loolu rajman bil xaybi la. Beneen bi, kenn du jël diine ci xalaatu nit ak xalaatu jàmbur. Sama maam Yàlla may na ko lu mu mayul kenn, sama baay Yàlla jox na ko, Yàlla nee na ko, mu ne Yàlla nee na ma, Yàlla defal na ma lu mu defalu kenn. Loolu ku mu neex wax ko, loolu ay sataxaat la, ñépp ko mën. Ku mu neex toog ni démb jàkkaarloo na ak Yàlla mu jox ma ma nangam, mais loolu mu la jox nga nangam, ñun lu ciy suñuy wax, ndax ñun danañ jël loolu di ci jaamoo Yàlla. Loolu kenn du ci jaamoo Yàlla parce que c'est pourri. Yëfi caaxaankat la, yëfi nit la. Su doon ku gént def ko diine, saxaaba yi ridwanullahi alayhim, xool leen daraja bi ñu am. Kan nga gis ci ñoom mu ñëw ne gént naa réaliser ko comme diine? Gis ngeen ko ci Abu Bakar, gis ngeen ko Umar, parce que dañoo xam ne diine ji dafay jóge ci Yàlla nee na, wala mu jóge ci yonent bi nee na. Amul beneen. Yàlla nee na, yonent bi nee na, amul beneen, amul leneen. Mais munoo nekk benn Samba Ndiaye xëy fële, yonent bi gaañu ne 300 at ak nangam, nga ñëw xëy di ñu nelawal naan ñu gént naa ko, gis naa ko, mu ne ma nangam, mu ne ma nangam. Loolu ñëpp koy def, kenn ko ne day gént. Mais gént kenn du ci fondewu pour jaamoo ko Yàlla. Beneen bi, kenn munta tëb ne Yàllaa ma jox ndigal ma sos yoon nangam. Ku ko wax, waxal na Yàlla lu dul dëgg, faqad azama ala Allahi firya. Ndax diine ji Yàlla dootul jox keneen lu ci nit di indi lu ci bokkul woon. Lépp luñ ciy jaamu Yàlla ci diire 23 ans yi, yonent bi appliqué na ko, digle ko na ko, approuvé na ko. Li mu appliqué boppam ñu gis ko, dañ ciy jaamu Yàlla. Li mu digle dañ ciy jaamu Yàlla. Loo xam ne gis na keneen def ko mu approuvé ko, dañ ciy jaamu Yàlla. Mais ñeenteel amut, ñeenteel amut. Ci ñu mel noonu nag la seytaane di profito, su xëyee géntu loola, su xëyee gis loola, parce que comme xam nañu dañoo naïf, Suñu bopp yi dañuy nelaw. Ñaata la Iblis nax fan yee yépp? Sama xutba jumaa ci silsila boobu laa ko tegoon, mooy seytaane nan lay xeexee doomu aadama, ba agsi ci nan lay xeexee ñi ñuy woowee ay waliyu Yàlla, ba nettali ci ab qissa boo xamante ni allahu aalam bi sixatihi, mais ahlu sunna am nañu ko génn, am na ñeneen ñu ko génn ci Abdul Qadir Jilaani. Abdul Qadir Jilaani nga xamante ni dañu wax ni dafa doon def riyaada, maanaam di wird, di ñaan boroomam, di zikr. Mu jékki am benn safara bu ñëw, am na riwaaye bu ko wax, mais jékki na am ngelaw bu ne fër weex tàll ci wetam, ñëw ne ko: yaa Abdul Qadir. Mu ne ko naam. Mu ne ko: maay sa boroom, sa jaamu Yàlla nangul naa la lépp, libéré naa la, léegi jaratul ngay jaamu Yàlla. Abdul Qadir ne ko: audu billahi mink, Yàlla mu Yàlla musal ci yow rek, muslu ko ci Yàlla. Mu daw ni fër taxaw fële, ne ko: nan nga def ba xàmme ma? Ñu ne bokk na ci li Abdul Qadir wax mooy Yàlla du jox kenn diine dem ba ci àgg naan ko jaamu nga lu ma doy, léegi bàyyil. Yonent bee gën ñépp, Yàlla def ko ni lan? Wa abud rabbaka hatta ay hatta yaatiyaka al mawt. Jaamu Yàlla ba ku dàq jaamu Yàlla yonent bi. Yonent bi ne: inni la atqaakumullah, su dee ragal Yàlla maa leen ko gën a def, te effectivement du bàkku. Yonent bee ñu dàq jaamu Yàlla. Bu doon loolu Yàlla ne ko libéré naa la Muhammad, noppalul, jëlal congé. Mais Yàlla daf ko ne da ngay jaamu Yàlla ba dee. Yow nga bëgg a ñëw toog, benn ngelaw ñëw sa kanam njékki, wala nga dajeeg lenn di dox ci océan bi, wala ngay dox ci àll bi, benn affaire ne la: yow diw, man maa la jox yoon sàngam, gërëm naa la, nga daw, way Yàlla laa gis, nangam laa gis, nangam nangam, ñëw rëpp changé ko, def ko diina, jox ñu ko, ñu koy jël. Moo tax Yàlla ne fa aqim wajhak, yow mii jaamu Yàlla, sa jëmm ji na nga ko jubale li diin, ñeel diine ji nga xam ni Yàlla da bind nit ñi jox leen ko. Diine jooju nag xaniifan, na jeng wulif bépp caaxaan. Nit lu mu baax baax baax, daraja bu mu mënti am, daraja boobu mayu ko mu ne def leen nangam ñu def ko, te loolu ñu xool ko yonente bi ju diglewu ko. Kenn amul daraja boobu. Su ñu ne woon def leen nangam, balaa ñoo def dañuy consulter téere bii di Alquran, wala ñu consulter sunna. Bu ñu ko fa fekkee ñu ne ah, du ndigalam, ndigalal yonente bi la wala ndigalal Yàlla, ñu def ko. Moom mi ñu ko digal dana ca am tuyaaba, ndax man sanna fi islaami sunnatan xasana. Loolu mooy dekkil na wala mu indi loo xamante ni xam nañ ni lii du lu ñu sos, waaye buñ ko jëlee xool gis saxaaba yi laaj leen ko xamuñu ko, nañu xam ni loolu du xaniifan. Kon jéng wulif lépp lu jéng. Yàlla nee na fitrat Allahi allati fatara annaasu alayha. Yàlla ci lim bind nit ñi, libéré leen ci, jàngal leen ko, jox leen ko, mooy diine bu jub xocc, te mooy shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Kon ci lu mel noonu lanu yàllay woo, ak lu mbooloo bari bari, lu coow bari bari, lu wax bari bari, da nga xool kilifa mu wax wala mu def lu dul noonu, yëngalal sa bopp. Gënta nekk kilifa Umar ibnul Xataab, gënta nekk kilifa Abu Bakar, ba ay waxam ñu ko jël, ba ñu jël waxam bu koo def rek sadaqallahul azim. Ñu bari ci nit ñi, yenn kër yi ñuy nekk la ñu fay wax di ko raconter mook sadaqallahul azim yam, day mel ni rek kii li mu wax moom lu ñu war a jëfee la. Loolu yóbbu nañu ci ba ñu ñeme ñoo génn ci islaam. Nit ñemee taxaw ne Yàllaa ma yónni, wala nga mën a taxaw ne Yàllaa ko yónni, wala nga mën a taxaw ne diw yonent la, wala nangam wala nangam, wala diw moo ëpp daraja yonent bi, wala diw ëpp daraja saxaaba yi. Ñu mun cee nekk di ñu nax. Léeg-léeg nga toog kenn xëy fële ne la kaaba gi bis bu nekk day naaw ñëw fekk si ma fa ma nekk, mel ni kaaba gi benn buyin la. Jékk rek kaaba gi day naaw di la fekk wee wee, mel ni yore ay laafam, ay mbir yoo xamante ne da ngay toog nga ne lii kon kilifa la, na mun naa nekk. Mais su doon loolu sëñ bi kon kenn du jaamu Yàlla. Dafa am yoo xam ne daraja boo mënta am nañ la ko delloo, xam ni bokkul ci diine ji. Say gént ak say xalaat Ak say sataxaat dañu la koy delloo. Kon mi ngi mel ni nga ni nitu diine nga bëgg a def ci diine ji loo sañ, sa sañ-sañu bopp nga koy teg. Maanaam man maa tey, man li leen tënk tënkut ma. Loolu ku koy def ci diine ji, nekkoo ci diine ji, ci leneen nga nekk. Te da ngeen di gis exemple yoo xam ne du jeex. Koo xam day mën a taxaw, mën a am sañ-sañu def lenn, mën a am sañ-sañu wax lenn, mën a am sañ-sañu li Yàlla araamal mu daganal ko, wala mu mën a am sañ-sañu li Yàlla daganal mu araamal ko. Loolu kenn amul pouvoir am. Xataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ko. Xool leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxnaam la xaraamal, et Yàlla da ko attaqué sur le sang la ko Yàlla attaqué. Ban soxnaam la xaraamal? Koo xam ne soxnaam la, mais mbaa Yàlla la, mooy Maria al-Qibtiya. Amul néeg di jël ay comme ni ñee di jëlee ay, amu ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ni jabar la, mu jël ko nekk ak moom ci néegu benn soxnaam. Ndeke néeg bi néegu Xafsa la. Mais bi ko Xafsa bettee, ñoom ñu bett ko, fekk ko, tàcc ko ñett ñett, waaw waaw waaw, ci sama ay nangam nangam nangam. Yonent bi ku bañ gàcce la. Yonent bi ne ko baal ma, bu mu jëm kaw. Xam nga jigéen, jigéen moom bu la jekkoo rek mooy dee nga. Ok, dalee kii. Yonent bi ne ko déedéet, déedéet, dimbale ma rek rek. Ne ko léegi araamal naa ko, dootuma ko téye comme jabar. Mu ne ko yaa ko wax? Yonent bi ne ko rek mu daw rek, daw ñëw ci yaa Aysa, ne ko ñëw tey moom am naa kaañ. Mu ne ko bañ kaañ? Mu ne yonent bi laa fekk te xoolal dafa ne woon du ko wax. La ni mu commencé trahir kàddoom nag, noonu la bindoo. Suñuy yaay, suñuy bàjjan, suñuy maam, ñu baal ñu. Waaye lépp loo xam ne day jëm ci sëy, bu dee secret, bu la ko xamalee dee nga, ngay weeru rek. Mu daw ci yaa Aysa, xaritam la. Mu ne ko tey yonent bi laa bett ak diw, waxu naa ba léegi, nee na araamal na ko rek, ñu tàkk ñoom ñaar. Loolu lañ bëgg, parce que loolu moo la ci jigéen. Bool benn riwaaya. Beneen riwaaya bi dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa bu xëyoon néegu soxna yi, ku nekk dafay dugg nuyu la. Wallahi du ñu mel ni moom, dañuy jéem rek. Allahu akbar, laa ilaa, am ñetti jabar, am ñeenti jabar, xëy ubbi néegu faani ma fëgg, dugg nuyoo, naka yaram bi, mbaa yaa ngi ci jàmm, tourné dem. Ah, man de mënaguma ko ba léegi, xaw ma nag ñu ci des, waaye daal moom lu jafe la moom. Dem jóg yow en tant que góor, incarné woo ne maay kilifa, dem nuyoo ji. Mais ñun dañuy toog, soxna si moo war a ñëw nuyoo, bu la nuyoo nga ne ko la moo tax nuyoo woo. Effectivement kilifa nga, waaye nag ndax wàcc nga wàcc bu tolloo bi yonent bi wàcc bay dem di nuyu ay soxnaam? Allahu akbar. Ah, yonent bu ñëwee, ku mu ñëw nuyu si la, day toog ci sa lal quelque temps, waxtaan ak yow, nemmiku la, jàll. Bu fekkee nga am loo ko jox mu lekk, mu lekk. Mais ñun tey, imagine nga xëy dugg ci néegu koo ayewul, mu jox la nga lekk. Buñ la tàccoo ñett ñett, dañ lay xaw ma batoor, xaw ma bëtëri lañ lay def. Soxna nangam yuuxu la, waroo faa lekkee. Waa sëñ bi, añ ay kañ la àgg ci ne waroo lekk ci sa néegu jabar? Foofu ay àgg na fa. Ay kañ la àgg ci ne maa war a togg, waroo lekk lekkam? Déedéet, loolu du demee noonu. Mais dafa am yoo xam ne dañ ko xës ba bàyyi mu jàll ba pare, xëy na rafet na ñu continuer ko, mais nekkul raison. Yonente bu fekkee lem ci néeg kenn dañ ko, ndax jigéen ñi ku nekk da doon dem di uti lem di ko denc pour bu ñëwee, parce que bu fekkee sa néeg lem di waxtaan ak yow, nga koy jox tuuti mu naan, waxtaan ak yow, temps bi day gën a yàgg, te jigéen loolu la bëgg. Mais xoolal, dafa dugg benn ci néegu soxnaam bii moom du Maria, ndax Maria amul néeg. Kenn la ci dugg ci néegu soxnaam, dugg fa fekk fa lem. Aysa ak Xafsa gi nga toujours problème yi ci ñoom la doon jóge, ndax ñoom ñooy doomu kilifa yi. Toujours nag doomu kilifa noonu la, ngeen baal ma, jublu ma ci leen, mais doomu kilifa, doomu borom xaalis, doomu sëriñ, boo ko yoree, soo deful ndànk yaay nekk jaamam. Boo ñàkkee fayda, day toog sa kaw ni papaam toogee sa kaw. Loolu la ñu bindoo de. Waaw, comme dem na ci néegu kee, naan na fa lem, mu ñëw ci néegu ki ci def amul lem, nuyoo, kooku ne ko sa gémmiñ gi day xeeñ, def nii. Yonent bi ni mu bañoon xeet, ne ko waay lan lu moo xeeñ sama gémmiñ? Mu ne xaw ma loo lekk de, waaye daa xeeñ. Yonent bi noonu, man lem laa naan. Mu ne ko kon lem bi daa ànd ak loo xam ne baaxul. Yonent bi ne kon banaa lem, buggul xet, buggul ku ko tooñ ci xet. Lii moo tax yonent bi ne ko araamal naa lem. Min fawqi sab'i samawat, Jibril ñëw ne ko yaa ayyuha nabi, lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak?
Tabtaghi mardata azwajik. Lu tax ngay araamal lu Yàlla daganal ngir rek bëgg lu neex sa soxna? Tabtaghi mardata azwajik. Xoole mu loolu. Dem na ba ci wa id asarra nabi ila baadi azwajihi haditha. Kon nga xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sañul araamal, ndax nekkul ci pouvoir am, nekkul ci autorité am. Bu araamal, Yàlla da ko naan dellul ginnaaw, dellul ginnaaw. Yonent bi dellul ginnaaw. Foofu nag ca la Yàlla jëlee àtte, même góor ñi nga xam ne dañuy araamal seen soxna, loolu mënut a tax mu araam. Ah, araamal naa la 10,000 yoon, dootul man ak yow, nangam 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 nangam. Déedéet. Li ma waaj wax, oustaz, ko fase sa jabar 100 yoon, ndax fase bi wéy na? Ma ne ko ah, comme benn rek kay wéy, bu dee 100 kay wéy naa wéy wéy. Ah, yow yaa ngi ñàkk fayda ba naan 100 yoon, da nga koo takk 100 yoon ba di ko fase 100 yoon. Da ngaa bëgg a bàyyi, bàyyi rek, mais il faut nga wut lu ko maq, may naa la ba 100 yoon. Loolu lan moo ko fi jar? Dégg nga ko? Loolu yëpp Yàlla dellu si yonent bi ci ne ko amoo droit araamal, amoo droit daganal. Ñun it amuñu loolu, kenn ci ñun amu ko. Amoo daraja boo am ba mën a daganal, amoo daraja boo am ba mën a araamal, amoo droit dindi li Yàlla teg ci ay jaamam. Mukallaf, Yàlla ne ko shahadatu an la ilaha illallah mu nangu, wa anna Muhammad rasulullah mu nangu, iqaamu salaa mu nangu, nga ñëw ne ko boo ànd ak man doo julli. Loolu mooy yaa ngi araamal lu Yàlla. Yow léegi Yàlla ngay attaqué guerre, parce que Yàlla dafa daganal nga ni da nga koy araamal. Kon loolu dafa bëgg a wax ni diine bu jub wulif lépp lu dëng mooy islaam. Te loolu ci la Yàlla bind nit ñi, fitratallahi allati fatara annaasa alayha. Yàlla ci loolu la bind nit ñi. Kon nag laa tabdila, kenn kenn mënta changer li xalqillah. Sëñ bi, mbindam Yàlla kenn amul droit changer ko, ay ndigalam kenn amul droit changer ko. Borom bi nag nee na jël islam direct teg ko fi ko yonent bi tegoon, mu ne zalika, loolee ad diinul qayyim, mooy diine bu jub bi xocc. Fexeel mbokk ba nga tegu ci siraatal mustaqim, nga bàyyi leen. Yàlla ne wala tattabiu subula, bu leen topp yoon yi, ay wala tattabiu turuqa, bu leen topp yoon yi, bàyyi leen yoon yi fële. Seytaane na li tax mu doy waar, boo bàyyee siraatal mustaqim teg ci beneen yoon, da koy rafetal sa kanam, la ca nekk daf koy réyal ci yow, luñ ca wax day rëy ci yow, luñ ca digle day rëy ci yow, luñ la ca sant day rëy ci yow. Mais xoolal nga jël diine, juddu nekk jullit, jël islam, topp Muhammad, ni mu légère, loolu nga koy da nga jàpp ni lu léger la, loolu nga jàpp nga mën a àgg ci jaamu Yàlla, ñu la ciy jox ndigal tudd Yàlla, ñu naan la il faut ñu jox la ci ndigal tudd Yàlla bi doog a wér. Eh waaye ndaw sàmb, ndaw lu yomb, il faut nga ñëw mu jox la ci ndigal. Yoo xam ne Yàlla ñépp la ko digal, ah, fazkurullaha dikran kasira, Yàlla ne tudd leen Yàlla lu bëri. Nga ñëw ñu ne la turu tudd bii ma lay jox nii nag, man maa la ci war a jox ndigal mu wér, ma la ko joxul du wér. Kon loolu mbokk yi moom la borom bi subhanahu wa taala di wax ni walakinna, waaye akthara annaas la yaalamuun, li ëpp ci nit ñi duñu xam. Moo tax seytaane ànd ak ñenn ñi nax leen, jël shayatinul ins, formé leen, formaté leen, digal leen ñuy joxe ndigal di def loo xam ni wallahi kenn xamut loolu fu mu jóge. Boo ko laajoon yonent dul wax ni fii la jóge. Loolu nag mbokk yi, borom bi ñëw ci ne jaam ñi ni ñu mel, xool ci sa bopp, ma xool ci sama bopp. Yàlla suñu jikko la ñuy waxal, waxaluñu de. Li muy wax fii ku ko contrôler boo deful ndànk di nga gis ni pourtant Yàlla man mii lay wax. Ñu ne ko Yàlla la nga wax, mu ne munibiina ilay, sama jaam ñi way dellu nañ ci Yàlla, tuub, toroxlu. Ngir lan? Saa bu jafe-jafe amee. Am na ci ñun ñoo xam ne bu mettee nga seen leen ñu nekk ay jaamukatu Yàlla. Su taree, jafe-jafe, feebar, fitna ñëw, ndeysaan, da ngay gis ñu jëme seen xar kanam ci Yàlla, di tuub, di deedeelu, di torox. Kon Yàlla ne wattaquhu, comme su mettee ngeen daw ñëw ci moom, waaye tey ngeen a dem balaa moo metti. Dégg nga wax bi, ñun ñëpp nii lañ mel. Moom kay bu neexee taloo ko.
Bu neexee kay xaalis bi bëri, moyens yi bëri, yaa ngi jet privé, yaa ngi mën a tukki dem fu nekk. Boo moytu boo jullee sax benn benn julli jàmbaar nga, parce que la moo tax amoo temps. Waaye bu taree am na ñoo xam ni tar moo leen di téye ci diine ji. Su Yàlla bëggee ñu jaamu ko day taral seen mbir. Mais man damay ñaan dara du nangu, man damay wut dara du dox. Comme sa xel jàpp na ni booy julli di jaamu Yàlla, boo ñaanee Yàlla may la, looloo la tënk. Suñu noddee rek nga daw, soo tëddee yeewu. Kon gis nga loolu chance la ci yow jullit bi, parce que Yàlla xam na ne bu la joxee nga am rek nga féttéerlu. Dafa bëri ñoo xamante ni dañoo mel ni ñu nekk ci cin luy bax, te gars yi ne nañ Sénégalais yëpp noonu lañ mel. Nee na Sénégalais buñ leen dugaloon ci cin di leen baxal, jarul ub, jarul ub cin li, kenn du dem. Ku bëgg a dem ñëpp téye la waat, waaye da nga bëgg a dem bàyyi fi, waaye pour lan da ngay dem, nañ fi bàyyi. Waaw, noonu la ñuy def, noonu la ñuy def. Lan moo tax? Parce que ñàkk, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ku yabu di ko muslu Yàlla baaxul, wallahi day alak gor, day toroxal gor. Di nga gis nit def loo xam ni wallahi du jikkoom, day toog xam ni lii du jikkoom, mu jooy jooy.